Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Da leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Lu ci gën a fës, dañ koy door rek mbër mi di Lac de Guiers 2 nag, nguuram daal dinay wàcc, ndax jamono ji nag ma ngi ca loxo yi police. Lañ koy toppee du lenn rek lu dul luubal ak njuuj njaaj koppar yoo xamante ne rek moomul ci dara. Bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom la Amadou Ba fas yéene def nag, mu nekk ab jàkkaarloo boo xamante ne rek dina ko amal niki ci semaine bi ak tasukaay ak taskatu xabaar yi. Moom ki fi nekkoon ex premier ministre, nekkoon candidat ci élection présidentielle nag, fas na yéene def ab jàkkaarloo ci digganteem ak taskatu xabaar yi. Ba tey rek ci wàllum xabaar, ki nga xamante ne moom mooy Waly Diouf Bodian daal dina yëkkati ay kàddu rek jagleel ko élimaanu jawriñ ju njëkk ji di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne rek moom mooy président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir ñu organiser nag élection ndax ñu mën a am ab majorité bu ñu bëggee liggéey biir Sénégal. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu fa jógee ko dañuy àddu rek wax ci 18 kilo la ñu jàpp ci ay yamba yoo xamante ne rek juróom benn nit lañ ci daal di teg loxo. Police nationale nag daal dinay defati ab jàllooreem. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax nag ci aftu mi nga xamante ne rek daal dinay wax ne nag fas yéene remplacer bus Tata mi laata fin d'année 2024. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ma ngi cay bay waar bu baax jamono ji. Ñu jeexalee ko nag ak mbir mu doy waar. Benn nit moom moo daal di ñàkk bakkanam rek ci accident boo xamante ne rek doon na am ci diggante ab camion ak benn bus. Yëf yi nag, benn doomu aadama nag moo ci daal rek ñàkk ci bakkanam. Meskis ñu yaatal ci faram-fàcce gi. Comme nañu leen ko junjee woon lekk ci bopp xabaar yi, ki nga xamante ne rek moom mooy Lac de Guiers 2, bokk nag ci écurie bi di Waalo, moom ci jëmi boppam rek ma ngi ca loxol yoon. Li ko waral du lenn rek ginnaaw buñ ne rek dafa daal di luubal ay koppar yu bëree bëri. Moom Lac de Guiers 2, ca këram lañu ko jàppee foofu ca diwaan bu cité enseignant, nekk ca diwaan bu Guédiawaye. Jamono ji ñuy wax nag, daal di nañ koy placé garde à vue ci commissariat central ginnaaw ay weer rek ñu ko doon seet. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobu lee xibaar, ñu fàttali leen nag moom mi nga xamante ne rek ci écurie Waalo bi la bokk, lañ koy toppee rek mooy njuuj njaaj ak luubal ay koppar yu toll ci 3,5 millions de francs CFA yoo xamante ne rek mu ngi ko war a fay ginnaaw rek bu mu diggee ay nit ne da leen di yóbbu ñu tukki Europe. Kii di Lac de Guiers ci jëmi boppam rek dafa daal di demoon ca diwaan bu France nag, daal di fay làqatu ay weer a ngi nii kenn gisul ko. Ginnaaw bu mu ñibbisee rek ci xaramteef ki nga xamante ne rek moom mooy police, moom chef de file bu écurie Waalo nag daal dinañ koy jàpp ci këram ginnaaw enquête bu gaaw a gaaw bi nga xamante ne rek def nañ ko ci ab intermédiaire ci ab diggante ki ko jege la di wuyu turu Salaam. Ñoom nag lañ koy toppee moo dina nag 3,5 millions lañ koy daal di toppee ci ab tailleur biñ ne rek moom moo ko joxoon ngir mu yóbbu ko mu tukki, waaye kii di Lac de Guiers nag mujjul ko jox yooyu les kopparam, waral rek ñu daal di koy porter plainte. Ñu fàttali leen nag ne nañ police ci jëmi boppam rek jot na jot lu toll ci 10 lettre plainte yoo xamante ne yëpp rek njuuj njaaj la, jëmale ko nag ci ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers ci ab tukki bi nga xamante ne rek doon na wax ne nag da koy yóbbuwaate, jaarale ko ak complice am bii di wéy ci turu AS Diagne. Moom nag jamono ji ñu ngi koy seet. Ba tey rek, comme nañ leen ko waxee, kii di Amadou Ba nag dafay dajale wala xax dafay dem ci APR ak lépp lu mu ci munti doon daal. Moom ñibbisi na nag nekk altine bi ñu génn, yemook 13 ci weeru mai. Moom chef opposition bi nag fas yéene na nag jël parole ginnaaw bu ñu ko accueillir foofa ci aéroport international Blaise Diagne. Ay militant am nag ak ay jegeñaaleem yoo xamante ne rek ñoom ñoo bokkoon parti bi di Benno Bokk Yaakaar, moom mi nga xamante ne moom moo nekkoon ancien candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar nag, ginnaaw weer mu jóge ko ci réew mi rek daal dinay ñibbisiwaat. Ñu fàttali leen nag défaite bu rëy bi nga xamante ne rek amoon na ko ci élection présidentielle yi ni ki mars bi ñu génn. Ba tey rek ay responsable APR ci jëmmi boppam daal dinañu déclaré nag nee nañ moom ci jëmmi boppam rek dafa amoon problème ak ki nga xamante ne moom moo nekkoon mentoram di président Macky Sall, mooy nekk candidat boo xamante ne rek moom Amadou Ba demoon nañ sax ba koy waaj a changé, waaye chef APR bi ci jëmmi boppam rek dafa daal di woon nag teggi ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba poste premier ministre bi da ko fa jëlee woon, daal di bloqué nag li nga xamante ne moom mooy fond campagne am, ginnaaw rek kat yi nga xamante ne rek dégg nañ ko ci délégué général bu entrepreneuriat.
Yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci, ñoom ñooy soxal jigéen ñi ak ndaw ñi. Kii di Pape Amadou Sarr moom nag ne na 35 % yi nga xamante ne am na ko ci élection présidentielle bi moo waral rek kii di Amadou Ba jamono ji nekk premier opposant boo xamante ne rek ma ngay jouer rôle bu am solo rek ci wàllum li nga xamante ne rek moom mooy opposition bi. Kaddu yu nu mel nag, suñu nattangay Vox Pop ñoom ñoo ko daal di rek xam ne ñu fat leen kii di Amadou Ba nag nar na amal ab rassemblement foofa ca APR, ndax nag am na ñeneen ñoo xamante ne rek ci APR la ñu nekk nag daal di nañ koy votel. Ba tey rek, comme nañ leen ko waxee, kii di Waly Diouf Bodiang daal dina yëkkati kàddu ne nag mënuñoo gérer réew mi nag te mënuñoo xam ne sax nit ñi ngi koy gérer nag mën nañ cee rendre compte. Di kàddu kii di Waly Diouf Bodiang ne na nag faw rek ñu delluwaat ci urne yi, maanaam ci mbañ gàcce yi, bu ko defee rek ñu mën a téye réew mi ak doole. Moom directeur général bu port autonome de Dakar ci wuyu ci turu Waly Diouf Bodiang daal dina yëkkati kàddoom rek ñeel reddition des comptes yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëmale ko ci opposant yi nga xamante ne léegi ay milliardaires lañ, ndax gis na rek si ab soirée boo xamante ne doon na am foofu ci diwaan bu Kër Massar, ñi fi nekkoon président, nekkoon ci nguur ko Macky Sall, ñoom ci seen jëmi bopp rek xalaatuñu benn yoon rek bàyyi nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ñenn ci opposant yu riche yi nag di libre. Nee na nag moom ci jëmmi boppam nag war nañoo gérer li nga xamante ne moom mooy réew mi, jaarale ko nag ci ay dizaine de opposants yi nga xamante ne rek jamono ji ay milliardaires lañ, ndax nag mënuñoo gérer réew mi sans ñu dem fi nga xamante ne rek moom mooy ci mbañ gàcce. Di kàddu kii di Waly Diouf Bodiang. Mu daal di cay yokk nag nee na fas yéene na promettre Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp rek ñoom nag demuñu prison rek ngir ñëw nag te réew mi. Di kàddu yi nga xamante ne déclaré na ko moom responsable politique bu Pastef bi nekk ca département bu Keur Massar, kii di Waly Diouf Bodiang daal dinay xam ne nag li nga xamante ne daal moom mooy mbébétam, naam sax bëggul merloo ki nga xamante ne moom mooy élimaanu jëwriñ bi di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Moo tax nag mu yem foofu, waaye nag li am ba am daal moo dina nag bëgg na nekk militant bu yaru, waaye ma ngay xaar président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi rek ñu daal dina xalaat bu baax ci li nga xamante ne rek mu ngi koy wax jamono ji. Moom directeur général bu port autonome bu Dakar daal dinay xamle moom ci jëmmi boppam rek nee na coalition Diomaye bi nga xamante ne rek 25 député lañ am ci Pastef, am Assemblée nationale, mbir mu nu mel nag faw rek ñu daal di am ab majorité boo xamante ne rek bu dëgër lay doon, bu ko defee rek ñu mën nag di jàllale yenn loi yi foofa ci Assemblée nationale. Comme nañ leen ko waxee woon nag, lu toll ci 18 kilo drogue rek la ñu daal di jàpp. Ñu ngi ko jàppee ci juróom benni doomu aadama. Ñu koy jàpp nag di police, moom police nationale nag da dinay wàññee ci xarañte fam, ndax nag jot naa teg loxo rek am 18 kilo yi nga xamante ne ay cocaïne la, daal di koy jëlee ci juróom benn nit yoo xamante ne rek ci diggante Dakar, Kaolack ak fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Mbuur la. Mu nekk saisie bu am solo boo xamante ne rek daal dinañ koy def ci opération surveillance yi nga xamante ne doon nañu ko door ginnaaw bu ñu ko lancé nag ay weer foofa ca centrale bu répression bu trafic illicite ak lépp loo xamante ne dafa am relation ak ay partenariat. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi ba tey di Les Échos, moom moo daal di rek fësal boobule xibaar. Ne na nag ci premier temps ci fi nga xamante ne rek moom ci frontière poste Kër Ayib fa lañ ko jàppee, accompagné ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yooyu def kati ñaawteef. Ab chef réseau bu am doole la ci wàllum drogue nag la ñuy yëngatu ci fi nga xamante ne rek moom mooy ci sous région bi, jarale ko nag ci ay groupe. Ginnaaw investigation yi am solo yi nga xamante ne def nañ ko rek, ci lañ jot a teg lu toll ci juróom benn doomu aadama yoo xamante ne rek ci yëf yi nag la ñu laalee. Comme nañ leen ko waxee woon rek, association bi di AFTU nag fas yéene na def remplacement bus Tata wi laata fin d'année 2024. Moom nag ne nañ daal ña ngay jokkalante di xool naka la ñuy def rek ba bus Tata yi ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di koy changer. Ki ko xam ne rek di seen naataango bi bokk ci société de transport AFTU nga xamante ne rek dañoo gis ne rek accident yu bari daal day faral di am, surtout nag li nga xamante ne rek moom moo daal di xew ni ki altine bi ñu génn ci ligne 44 bi nga xamante ne dafa daal di perte lii di ay frein am, ginnaaw rek ba ñett doomu aadama rek daal di ci ñàkk seen bakkan sur le sang. Boobu li accident nag moom moo daal di rek laal ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa nekkee wala responsable yi association bu financement des professionnels du transport urbain, ñu dippee leen AFTU nag. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne kii di Djiby Ndiaye daal dina koy yëkkati, nekk membre conseil administration bu AFTU, nee na organisation bu nu mel nag fas yéene nañ koo amal, bu ko defee ñu remplacer oto yi laata fin d'année 2024 bi.
Nee na daal oto yi nga xamante ne rek gis nañ leen, dafa mel ni rek lii di contrôle bi ak visite technique bi dafa daal di manqué, ndax nag frein yi nga xamante ne rek mu ngi yàq nag ci yoon yi daal moom mooy jur nag yenn accident yi. Moo tax mu njort na rek faw rek ñu defaraat ko entretien bu baax, ndax oto yi ci seen jëmmi boppam rek mën a am contrôle bu normal. Mbir mu nu mel nag moo waral rek yenn ci accident yi ñu koy gis. Ba tey rek ñu ngi daal di xam nekk ne nag seen parking bu AFTU nga xamante ne rek ay centaine oto ñoom ñoo fa nekk, jamono ji jot na rek ñu changé ko, di kaddu kii di Djiby Ndiaye. Mu daal di koy dëggal nag, nee na minibus yi nga xamante ne jëndoon nañ ko niki 2010 ba nëga ni rek, bu ñu sukkandikoo ci experts yi, ginnaaw interrogation bi nga xamante ne suñu nattangooy rajo Futurs Médias doon na ko amal, nañ nag yooyu les bus nag nekkul busu dem, nekkul bus yoo xamante ne rek pour tukki moom moo ko tax a jóg. Ñu jeexalee ko nag ak benn doomu aadama bi nga xamante ne rek moom moo daal di ñàkk bakkanam ci ab accident bu doxoon ci diggante bus ak camion. Mu nekk accident boo xamante ne rek bu doy waar la. Ginnaaw bu oto bi këppee nag, ki nga xamante ne rek moom mooy victime bi dafa ñàkk bakkanam si saa si. Mu nekk benn doomu aadama boo xamante ne daal di ñay ñàkk bakkanam ci accident yi nga xamante ne ci ab bus Tata la ak benn camion. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mi ngi daal di xew ni ki tey ci fajar gi fi nga xamante ne moom mooy ci autoroute bu Mariama. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal di nañ koy am, boobule Tata nag dafa bëggoon a rek bañ li nga xamante ne rek moom mooy boobule camion nag daal di koy jiitu, moo waral nag ñu daal di mbëkkante ci saa si rek ba ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon dawalkatu scooter daal di koy ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo rek ci décès sur le coup mi nga xamante ne rek boobule accident daal dina koy jur, mu nekkoon embouteillage boo xamante ne rek gis nañ ko ci autoroute à péage bi booy dem ca centre ville. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.